Café Touba Baxdaad, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaara waa daara Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Waa mahad Xikmatul Yawmi li tarbiyatil islamia wa taalim, te mooy institut Xikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alquran, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, mu waxoon ko ci yéene ak wax ak jëf ni mu amee solo ci mbindeef. Jëlee nañ ci Sëriñ Abibu Mbàkke imaam, mu ne am na bis sëriñ bi woote ci njaareem ba am ñu ñëw ñu bari, mu dal leen di rëddal ñetti rëdd. Bu njëkk ba mënu leen: wala takun min alxaafilina inda niya, inna Allaha alimun bisaati sudur. Ba ca des mu ne: wala takun min alxaafilina inda al qawl, qad samia Allah. Ba ca des mu ne: wala takun min alxaafilina inda al amal, innahu bima taamaluuna basir. Loolu mooy bu leen sàggan mukk ci yéene, ndax sunu Borom tabaaraka taala moo wax ci alquran ne Yàlla xam na li ci seeni dënn. Waaw, kon nag képp ko yéene na rafetal yéene ja te sellal ko, te xam ne sunu Borom tabaaraka taala xam na lam denc ci ab dënnam te waxagu ko sax ci aw làmmiñam. Rikk waay bu leen sàggan ci ay wax, ndax sunu Borom tabaaraka taala moo wax ci alxuraan ne lépp lu ngeen wax mi ngi koy dégg. Kon nag koy wax ku nekk na nga wax lu baax te rafetal ko, te jàpp ne sunu Borom tabaaraka taala mi ngi lay dégg. Rikk waay bu leen sàggan ci jëf. Bu ngeen ci sàgganul rek, kon bu ngeen di jëf da ngeen jëf lu baax, ndax sunu Borom tabaaraka taala moo ne lépp lu ngeen def rek gis na ko. Te yooyu rek fi nekk, yéene ak wax ak jëf kepp a fi nekk. Kon nag képp koo xam ne nii sàggane woo ko, yaa ngi ci fuglu sa borom, da nga rafetal sa yéene, rafetal say wax te rafetal say jëf. Mu dellu waxaat ne ñëw leen ma yee leen ci diggante yéene ak wax ak jëf. Dal ne yéene aw yiw mi ngi mel ni am jiwu ji ko, wax aw yiw mi ngi mel ni bay ko, jëf aw yiw mi ngi mel ni góob ko. Waaw, gis nga, kon nag bala nga góob da ngay yéene wax doog a jëf daal di góob. Te ku sañoon ku nekk nag booy góob lu am njariñ ngay góob. Waaw, kenn ñaanul Yàlla nawet mu taw ba tooy, nit ñi ji dugub di ko bay di ca sonn ba góob jot ñu góob dugub, yow ngay góob ab jëmbu. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi yéene, rek waaye na nga rafetal sa yéene bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na fu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di waxee ne jëf yépp kat mi ngi takku rek ci yéene. Kenn ku nekk li nga yéene rek ngay am. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa.
Waaye li ci gën a doy waar nag mooy bi ci topp, te mooy wax. Wax moom lu yéeme la, aw làmmiñ lu doy waar la. Wax nañ ni nit ki saa bu yeewoo, cër yépp dañuy ñëw jonguru làmmiñ ne ko rikk waaye dimbale nu bu nu dugal. Yow rek yaay ki nga xam ne bu la neexee ñu yendu ci fitna fanaan ci moom làmmiñ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp ku gëm ci yéen Yàlla ak bis penc nay wax lu baax te noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Sëriñ Tuubaa wax ci nax ju ne wax de bu doon xaalis kon noppi moom wurus lay doon wala jamaa. Law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukuut dahaba. Dellu wax ne na nga def noppi muy sa tontu bu la tontu jafee, ndax bari ànd wax yoo xam ne ni kat noppi mooy tontum, rawatina sun jamono ji. Ij'ali sumta in ayita jawaaban rubba xawlin jawaabuhu fi sukuuti. Am na woykat bu ne noppi dawaay naflaay la, ab taar la te ak mucc la. Boo mënta ñàkk a wax it bul baril wax ja, ndax bu fekkee da nga réccu ci noppi goo noppi benn yoon, xalsat nga réccu ay yooni yoon ci genn kàddu goo wax. Asumtu zeynun wa sukuutu salaamatun fa isaa nataqta fala takun miksaara. Fa isaa nadimta ala sukuutika marratun fala tandamanna ala alkalaami miraaran. Sëñ Bay Jaxate dellu wax ne wax day jañuw yiw, di ñot diw ay, di wàññi njariñ, di yokki lor, na nga koy waajal ba fak ko ba yow. Waaw, kon nag képp koo xam ne yaa ngi fuglu sa borom te di ko bàyyi xel, ñett yi doo ci sàggan, muy yéene ju rafet ak wax ju rafet ak jëf ju rafet. Yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala xiir ci ñuy yéene aw yiw, ndax ñuy am aw jiwu wu set wu sell ji ko, te xiir nu ci ñuy wax aw yiw ndax ñu koy bay bam set, te xiir nu ci ñuy jëf aw yiw ndax ñu mën koo góob ba mën koo jariñoo àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi santaat mbokki jullit ak mbokki taalibe yépp, di leen soññaat ci liggéeyu waa daara Hikmatul Yawmi, muy daara alquran ji ñuy taxawal ci ndigalul sëriñ bi. Di leen xamal ne liggéey bi tàmbali na te day doog a tàmbali rek, te lañ koy liggéeyee bari na lool, te buñ sañoon jullit bu nekk saw ñaq dana ca tabbi. Ñoo ngi ñaan ko ca tabbal daraam, donte ab dërëm la, Yàlla na ko sun borom fulal ba mel ni moo tabax daara ja. Ku amul milliard yi jox ñu, xaj na ca. Ku am ab dërëm wala fukki dërëm wala juróomi dërëm matta xeeb. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56. Numéro boobu am na Orange Money, am na Wave, wala 77 308 19 20. Numéro boobu Wave rek la am. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woon naa it na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.